Barilu pétrole bi mu mel ni Sénégal jamono ji, comme ni nga ko waxee woon sànq rek, daal dinay bokk ci li nga xamante ni moom mooy pays producteur yu pétrole. Ni mu ko daal di xam ne mooy 100 000 barils par jour la ñuy daal di xaar foofee ca Sangomar. Baye Moussa, mu mel ni bu mbir yi tegoo ci yoon, en tout cas mën na def affaire 100 000 barils par jour, du luy caaxaan na.
Moom bu jaaree ci yoon ni ko Pape Khalilou jàngatee sànq. Muy jàngat bu am solo rek.
Jàngat bu am solo quand même.
Danañ ci gis suñ bopp, Xalifa, buñ ci noppee it la cay génnee, ñu xool fan lañ dem ak it nuñ koy gérer, muy gestion. Ndax pétrole dafa bëri ay complications yu ci nekk yoo xamante ni liñ ci aj dafa bëri. Yaakaar giñ ci wekk dafa bëri, te damay jàpp ni benn pàcc la rek ci ressources naturelles yi, Xalifa. Loolu xëy na Yàlla nañ ko mën a jëriñoo ak jàmm. Mais journal bi tamit ñëw na ci sous-secrétaire d'État bi nga xam ne tey mooy bu États-Unis. Président Diomaye dalal na ko. Waaw, mu ngi noonu, moo nekk ca kaw.
Voilà, mu ngi noonu, waaw.
Ak it borom kër yi jaaxle woon te dëkk ci Njaareem.
Borom kër yi.
Contractuel yeeg yi nekk ville de Diourbel.
Waaw.
Dafa mel ni seen tabaski léegi ñu am soulagement de.
Ah, déet waay.
Waaw.
Ah.
Ah. Salaire de la ñuy yëglu te dafa mel ni moom kii président.
Ban xalaat nga ci am ci loolu?
Waaw, loolu moom, Xalifa, nañ jàppale borom kër yëpp. Waaw, ci travailleurs yi, avance tabaski yi. Ak it yooyu ñi amee ay arriéré. Bi ci gën a metti nag mooy suñu papa yi nga xam ne tey, Xalifa, maa ngi ci jaale bu baax suñu papa Mbàkke ba, ex travailleurs yu ama sias yi nga xam ne tey à chaque Sotrac Saa su ne dañuy ñaxtu, daanaka ay mag lañ, ñu bari ci ñoom, ñenn ñi Yàlla jëlee na leen fi, ñenn ñi wéruñu, ñenn ñi ay mag lañ.
Sénégal, Sotrac.
Ñooñu, Xalifa, il fallait que état yi fi jot a jaar def nañ ci as tuut, waaye di leen dawloo seen porte-parole, suñu papa Moudou Moustapha Ngom, maa ngi koy nuyu au passage. Xalifa, muy loo xam ni ñu ngi ñaan président Diomaye mu gestu leen te taxawu leen bu baax a baax, su ko defee ñoom li ñuy laaj ñu mën leen ko lijjantil. Ndax ay mag lañ te it fi mu toll nii daa am lu leen war. Waaye suñu mbokku imam ak ulama yu Sénégal, président Diomaye dalal na leen de. Waaw. Ca wet ga nag da ngay gis ministre conseiller Cheikh Omar Diagne dend ak président Diomaye.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. En tout cas, yaakaar naa dëkk moom noonu lañ ko mën a daal di liggéeyee ngir di mën a ubbi di waxtaan ak ñëpp. Président dafa mel ni teel na comprendre loolu, muy li nga xam ne mooy imam bi ki demee noonu, woo leen waxtaan ak ñoom. Waaye beneen aspect, comme ni ko waxee, mairie bu Diourbel, peut-être soulagement dina fa mën a daal di am.
Waaw, xam nga dëkk boo si nekkee bëgg mu dox, da ngay boole ñëpp si biir. Bu la sa xel rek doy na la xelu ñëpp doy. Kenn ku nekk nga jox ko gëddëm ak xam ak yelleefam. Boole si wan na ko si réew mi nga bokk, da nga si am cër, da nga fi am wàll. Tu as ton mot à dire sur le développement du pays, parce que dëkk bi ñu suñu réew la, ñun ñoo ko moom. Bu ñu nekkee si biir gaal gi, ñun ñuy joow gaal gi dem, yow ngay joow pour gaal gi këppu, te bu këppu ñun ñëpp lay yàqal. Donc ba tax na lu ñu rafetlu la. Daje woole lu ñu rafetlu la. Leneen li si topp mooy wàllu kiiwu Jurbel bi ngay wax noonu, borom kër yi jot na ñu leen. Jot na ñu taxawu leen. Ndax dëkk bi ñu doon ni métti na métti waay boo xam ne nii, ah, métti na trop de. Ñu gëstu borom kër yi, xool borom kër yi bu baax a baax, c'est trop important.
C'est important, voilà.
Trop important.
Voilà, mu ngi noonu, Baye Moussa, ñu dem ci le regard.